Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbi shawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu. Maa ngi yeesal sama taalube ak sama jébbalu ak sama murit, sama mbëggeel ak cofeel ak sopp bu amul dayo ci Mawlaana Abdullahi wa xadimi rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam, Sëriñ Tuubaa Xadim Rasul, Cheikh Ahmadu Bamba. Di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiix, di ko sàkku ci yéen. Ma ñëw nag indi fi ay lim ci ay tawat, ci li koy saafara, maanaam li koy wéral, ci li ñu jànge ci xam-xam te jànge ko ci réew mi, muy xam-xam boo xam ne bi aadama wàccee ci kaw suuf ba léegi xam-xam baa ngi dox, bañ ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàccee ci kaw suuf si ak i saxaabaam ridwanullahi alayhim ajmain, xam-xam baa ngi dox ba ci jamono yi sun mag ñi, suñu sëriñ su baax si, sun boroom xam-xam yi fi nekkoon ci réew mi daa ko jëfandikoo, muy gàncax naturel, ak mbooleem boroom xam-xam yi fi wàcc ci kaw suuf yépp rek. Xam-xam boobu ci lañu tibb waxtaan ci lenn ci garab yi ak ni ñu fajoo ci feebar yi ak ni ñuy jariñoo ci gàncax googu. Ma tàmbalee ci ñi amee estomac te Soxna Xadija, ñu ngi lay nuyu di la siyaara, di siyaara mbokki taalibe yépp. Ñi amee estomac te bëgg mu wér, wala ñu amee gastrique te bëgg mu wér, wala ñu amee ulcère, wala xeetu metitu biir boo xam ne daa xoosu wala mu def góom dagg te bëgg mu wér, yan garab lay jël? Day wut nen na bu wolof, nen na bii ñu tuddee nen na bu wolof te mooy nepp nag sajaratul xard la ko arab di wooye, al xard. Moom lay jël, mu wut doom yi, weer ko ba mu wow, mu def ko sunguf, lay ko. Bu xëyee suba mu jël ci kuddu gu ndaw def ci kaas, baxal ndox sotti ci ba muy waaja fees, mu yëngal ko, bàyyi ko bam dal, mu xent ndox mi. Ndox moomu mu xiiw ci meew lu tollook 3 kudd meewu lekkaran, bu ko mënee am moo gën. Su ko ci xiiwee, bàyyi ko lu tollook 35 minutes ba 40 ba 50, bu yàkkamtiwul, bu yàkkamtee boobu. Su yàkkamtiwul nag mën naa mat waxtu ba nga xam ne meew mi tàmbali naa mel ni luy tàmbalee way te wayut, mu doora naan kaas suba, kaas ngoon. Day faj estomac, reflux gastrique, ulcère, yi ba wax yëpp da koy faj. Te ku ko jëfandikoo daa ko gis. Xam-xam la boo xam ne nag jógewul ci ay tubaab, jógewul ci njàngaleem tubaab, jógewul ci ku jànge ci ay tubaab mbaa kuy liir ay téere yoo xam ne ay tubaab a ko bind. Déedéet, ci xam-xam fii ci réew mi, di cosaanu réew mi, fi la bàyyi ko. Ki amee colopathie, butiitu colon boobu jafe-jafe bi nga xam ne dangay seere lu bari, wala sa biir di solu air, wala boo lekkee du rees, wala bu reesee ba am ay waxtu muy metti sa biir, wala ngay baril ay gént, wala sa xel mi di teey lu bari, wala sax colon bi dem ba yàq sa gis-gis, maanaam yàq say xalaat, wala mu lay sikki sàkkaloo, wala muy metti sa dënn, wala muy ruux ci sa yaram mi di dox mel ni sànqaleeñ, wala mel ni luy ruuru, wala yu mel noonu, nga xam ne colon bee ko waral. Li ci jiitu mooy nga wàññi lekk pat yi, Bàyyi naani gaas yi, wàññi diw, wàññi ñam yi nga xam ne dañoo xaw a niin. Door a jël nag garab gi may wax. Soo xëyee jëlal 3 xobi laurier nga def ci baraada, jël 3 kaasi ndox nga sotti ci. Boo ko ci sottee nga baxal ko pendant 8 minutes, maanaam 8 simili, nga jël kuddug war nga sotti ca ak koy teggi. Bu seddee nga naan kaas ci suba si, bëccëg nga naan kaas, ngoon nga naan kaas. Loolu kenn mënu koo saxal ci seere, te du la tekki tekki daw biir, te ñam woo lekk dana rees ci kàttanu sunu borom, te dana faj kolon bi. Waaye dañ cey doole nag wut tàndarma bi ñuul bi, rawat na tàndarma bi ñu tuddee alxajwa. Kilo bi nag xaw naa seer, moom ngay wut lu tolloo 3 kilo nga def ko ci siwo, nga wut diwu olive liitar nga sotti ko ci, di ko jël 7 doom suba teel. 7 doomi tàndarma nag sax na ci xadis, boo demee ci saxiixul Buxaari wala ci saxiixu Muslim daa ko fa fekk. Ku ko saxal 7 doom suba teel, yonent bi nee na alayhi salaatu wasalaam, danga mucc ci njabar, mucc ci saytaane ak yeneen ak yeneen, waxuma nag yami faj. 7 doomi tàndarma suba teel. Te boo ci sottee diwu olive boobu di ko jëfandikoo, ndax diwu olive boobu yonent bi moo wax alayhi salaatu wasalaam nañ koy naan te di ko diwoo, loo wa daxinoo bi inaa min shajaratin mubarak. Yàlla sunu borom jàngaloon nañu ci alquran ne garab gi dafa barkeel, diw gi dafa barkeel. Min shajaratin mubarakatin saytunatin la sharqiyatin wala xarbiyatin yakaadu saytuha yudii'u walaw lam tamsashu naaru nuur ala nuurin yahdi llahu nuuri man yashaa wa yadribu llahu al-amsaala naas ila axiril aaya. Garab gee barkeel mooy diwu saytoon, ñu ko tuddee olive. Di ko naan kuddu suba rek, kuddu ngoon lu baax la, parce que day faj tawati bëñ yi ak yeneen yeneen. Moo tax kii faj kolon bu amee 3 kilo tàndarma na ci def diwu olive. Su ko ci defee ba noppi nag di ko jël 7 doom suba teel, dana tooyalaat butit boobu, butitu kolon boobu defar ko, te dana renforcer, dana may doole yaram wi kàttan ak énergie, mooy courant yuy doxal yaram. Dana may yaram wi fer, fer naturel. Dana may yaram wi sinistri, mooy kimia yi bi nga xam ne naturel la, waxuma nag boo xam ne daa am ñu ko liggéey. Kimia ñaari xaaj la, boo xam ne dafa nekk naturel, nekk ci gàncax yi, nekk ci ñam yi, meññiit yi nga xam ne Yàllaa ko bind, doomu aadama defaru ko. Kimia boobu, sinistrique boobu lu naturel la, kenn moomu ko, Yàllaa ko bind, may ko ay jaamam, dafa leen ko muy ndimbal, dafa leen ko muy yërmandeem, ñu mën cee xamee kàttanu Yàlla, sañ-sañu Yàlla ak yërëm gu yërëm jaamam ñi tax mu defar lépp lu leen di faj. Bokkul nag ak sinistrique bi nga xam ne doomu aadama moo ko créé, te kiñ ci gën a ràññee muy Ibnu Xiyaan radiyallahu anhu. Ibnu Xiyaan mooy ki njëkk a fabriqué sinistrique, créé ko, ci la ko tubaab yépp jële, ba moom lañu tuddee abul kimia yi. Ñu ne sinistrique bii bu doon am baay, Ibnu Xiyaan mooy baayam, mooy ki njëkk a toggale, ki njëkk a jaxase, ki njëkk a composé, créé, defar sinistrique bii nga xam ne tey moo nekk ci lañu faje tubaab yi, moom lañu jëfandikoo di ko jox ñi am cancer ak ñi am yeneen xeeti feebar yépp, def ko ci garab yi. Garab yi tamit tubaab yi sosuñu ko, fi lañ ko fekk, jullit ñoo ko sos, ñoo ko jàngal tubaab yi, xamal leen ko. Hôpital ba tey 50 baatañ fi yoo xam ne kenn mënu koo jële ci arab yóbbu ko ci France, terminologie bi yépp arab la. Ñoo leen jàngal hôpital. Hôpital tubaab yi sosuñ ko, fi lañ ko fekk, da leen koo jàngal, jàngal leen sidd opéré, jàngal leen turi garab yi yépp, jàngal leen lépp. Lu ci am rek ñàkk fayda nit ñi, topp njàngum tubaab bi, ñàkk lu fayda, jàpp ne yow lii nit ñu weex ñi ñu tudd ay tubaab ñoo fi def. Déedéet, Jullit ñoo ko fi indi, ñoo ko jàngale yépp. Kon sinustrique bi ñuy faje di ko jox ñi amee cancer yépp, boobu mooy bi ñu fabriqué. Sinustrique bi nga xam ne dafa naturel nag mooy bi nekk ci ñam yi, nga xam ne moo nekk ci tàndarma, moo nekk ci mango, moo nekk ci ñam yépp, nga xam ne boobu naturel la, Yàllaa ko bindaale lépp luy tooy. Boobu la tàndarma boo koy lekk moom lay jox sa yaram, muy liggéey ci sa yaram, di ci defar luy tax yaram yi am kàttan, yaram yi am doole ba mën a jànkuwante ci yenn feebar yi. Kon ki amee colon, ginnaaw su bàyyee pat, bàyyi yu baree bari, na jëfandikoo tàndarma bu tooy boobu te ànd ak diwu olive bi. Nay jël xobi laurier yooyu di ko boole ak ataaya di ko naan, muy reesal yenn ñam yi, di dindi yenn tooke yi, di wàcce suukar si, di wàcce xorom si, di dindi lenn ci toxide yi wala acide yi, nga wér. Képp ku bëgg a wér nag, bëgg ak wér, danga dellu ci dunde gàncax yi naturel. Képp ku bëgg a dund dund gu normal gu baax, bëgg a wér ci feebar yii, garab gàncax moo lay faj. Laneen lu la mën a faj nekkul ci àdduna bi bay nekk Sénégal, amul, ay foo la rek. Cancer bii ñuy wax, nga xam ne moom la nit ñi di coow, ku ci bëgg a wér demal nga jëfandikoo gàncax naturel, demal nga jëfandikoo meññit. Amut laneen lu koy faj ci kaw suuf si lu dul dagg, opéré, dindi nangam, te du tax nga am solution. Ku bëgg a faj tension wala diabète wala cancer wala prostate yi ñuy wax wala xeeti feebar yi dal biir yépp, demal nga jëfandikoo gàncax naturel. Yàllaa ko saxal ci suufam si, wax nit ñi li muy jariñ, wax nit ñi niñ koy jëfandikoo. Boroom xam-xam yi def ci njàmbaar gu rëy, jàngal ko ci ay téere, jàngal ko tubaab yi, jàngal ko ñeneen ak ñeneen. Bul ñàkk fulla, nit day am fulla ak fayda ci boppam. Ku bëgg a wér demal nga jëfandikoo gàncax. Gàncax yi Yàlla saxal ci kaw suuf, saxalu ko fi rek ci naan fay fay gi noonu, kenn moomu ko tamit. Gàncax naturel la. Bépp xeetu meññeet du ko Yàlla teg ci kaw suuf pour nit ñi mën koo jariñoo la. Lu ci nekk xamal nañ koy jële te xam limite quantité bañ cay jël fekk ci am solo, te jël ca lu yam, amut la neen. Ki amee tension bu yéeg te ba mu bëgg koo faj day dellu ci gàncax. Am na yu bari yuy faj tension, day faj jabet. Ki amee tension boobu di yéeg na wut bisaab bu xonq, moo ki amee jabet ñoo koy bokk, mën nañ koo jël ci même bii may wax. Sooy tëdd ngëbal ci sa loxo ci bisaab, sotti ci kaas, def ci ndox ba mu fees nga tëj. Boo xëyee suba naan ndox mi, xoojaat beneen mu jëm ngoon, bu ngoonee nga naan ndox mi. Tension te itam tension bu mënutu laa rey ak tension bu mën a mel, booy naan bisaab tension mënu laa rey ci genn wet, ci lu dul coobare sunu borom tabaaraka wa taala. Te Yàlla moom kum bëgg a rey rey la ci tawat ak ci lu dul tawat, foofu moom solution amu ci. Képp ku ne Yàlla kum ne tey ngay dee, tey ngay dee, doo ko weesu ak loo mën a def. Bu ne doo dee tey nag, ak lu mën a xew doo dee tey. Walan yuwaqxira allahu nafsan isaa jaa ajaluha. Waxaa na ci beneen barab ne maa tasbiqu min ummatin ajaluha wa maa yastaaxiruun. Kon waaye tawat yi nga xam ne day dal nit te nit mën a sabab lu mu wér, yooyu la ñuy wax. Kon boo amee tension bu yéeg te bañ mu faagaagal la, wutal bisaab bu xonq bii bu naturel bi, maanaam bisaab bu xonq cosaan bi, nga jël ko nga ngëb ci ab ngëb, def ci kaas, def ci ndox ba mu fees, nga tëj ko. Boo xëyee naan ndox mi, xojaat beneen mu jëm ngoon, bu ngoonee nga naan ndox mi. Waaye da nga cay dolli nag léeg-léeg ci semaine bi boo ko mënee 3 fan yu nekk nga comp ci xobi déem ab comp sàqam ba mu mokk, nga wanaas ndox mi, bu la neexee yàbbi garambaay bi, nga koy def par 3 fan yu nekk wala par 2 fan yu nekk xobi déem. Ko amee tension bu yéeg. Yii baax ci tension bu yéeg yépp tamit baaxul ci borom tension buy wàcc. Borom tension buy wàcc li ko mën a dimbali ci loolu mooy muy naan jus naturel, jus orange, jus mango, jus goyave, Su ma nee sii nag, waxuma ya ñuy jaay, wutal sa goyaab wala sa mango wala sa orange nga defaral sa bopp te bu ko suukar, naan ko noonu. Naani naturel yooyu ka amee tension bi wàcc moom lay naan, waaye du subaa du doon bisaab, du doon naanaa. Naanaa tamit ki amee tension bu yéeg mën na koo jëfandikoo, waaye ki amee tension bi wàcc mënu koo jël. Waaw, ku amee tension bi wàcc bu mu jël naanaa. Yii yépp nag ci gàncax loo ciy jëfandikoo, seetal cosaan ba, bul seet la nga xam ne doomu aadama ci man maanam moo ko fexe ba génne ko ci. Ki amee jabet même bisaab bu koy jël noonu la koy jële, kaas suba kaas ngoon. Waaye moom da ciy dolli, moom mi amee jabet na wut xobi saab saab yu tooy, moringa, mu weer ko ba mu wow, mu def ko sungu, buy ndékki wala buy añ wala buy reer, dem compal boole ko tib bu njëkk bi lekk. Jabet boobu mënatulaa faagaagal, deltu ginnaaw la man. Ci kaw nag yëpp tamit nga bàyyi la muy bañ, mooy suukaru dolli yi ak ñam yin suukaraat ak ñam yin fabriqué ak naani boisson yi ak xeeti sunguf meew yi yëpp nga éliminé ko. Waaw, feebaru jabet boobu mënatulaa gaañ. Te faj bi lu yomb la, tawat yi yépp li koy faj lu yomb la. Lu ci diis wala lu ci seer doomu aadama ko ci dugal, waaye du Yàlla, du boroom xam-xam yi jàngale. Commerce rek moo tax garab yépp seer, feebar yépp mel lu naqare faj. Waaye feebar yépp dañ ko doon faj ca cosaan naturel, amul benn problème. Bi ci yii duggee nag ci la lépp nekk, surtout ñi ciy commerce, ñi nga xam ne dañ ci wut xaalis di faj nit ñi pour xaalis, kooku moom am fajam wóoru. Waaw, waxuma ne ña ko man di ko def, waaye kuy faj nga xam ne yow xaalis moo la ci bàyyi, nga xam ne da ngay xëy di ñaan ay client, client yi bari. Bar na tey ñu faj moom bu ñu sañoon bët bu set ñu fees dell ci nit, kooku day commerce, kooku moom bëggul nit ñi wér. Bar na tey ñu ubbi ay barab di faj te buñ sañoon day fees dell, kon bëggoo nit ñi wér. Man bu ma sañoon doomu aadama du feebar ci kaw suuf, ñéppay wér ba kenn du jàmbat, loolu ma fi bàyyi. Jàngale mii ñuy jàngale nag te Yàlla tax, li feek ñu ngi dund dañ koy jàngale, li feek ñu ngi noyyi. Borom Tuubaa mu baax mii moo ñu ci bàyyi, moom lañ ci nekkal, nekkuñ ci kenn de. Waaw, nekkuñ ci kenn kenn, moom rek lañuy dabal, yàpp na neex na ko, ñu nekk ci ngir moom, di jàngale rek ngir topp mbaaxam googu, moom jariñ nit ñi ak yërmaande ju Yàlla def ci moom mu jëm ci nit ñi, moo ko fi bàyyi woon. Loola lañuy xeeñcu rek. Lépp lu ñu xam ci àddina danañ ko jàngale te Yàlla tax, lépp luñ mën danañ ko def ngir nit ñi wér te Yàlla tax, ak lu mën a doon. Waaw, buñ ci Yàlla fayee baax na, buñ ci fayee baax na, waaye def nañ li ñu war, lool rek. Ki amee ay saan, muy surtout xale yi, surtout mag ñi, na wut doomi naajo mu dëbb ko, bu xëyee jël ci kuddu ko ndaw, naan ndox mu jàll, jeex na, sa problème réglé wu. Même ki manqué fer, yaram dafa bari yoo xam ne bu ci manqué mooy tax feebar yi yomb ko, lu mel ni vitamine D, lu mel ni fer, lu mel ni vitamine B12 wala B9, comme yooyu yëpp ba ci B17, yooyu yëpp bu manqué ci yaram feebar yëpp dañ ko yomb. Su matee ci aw yaram nag, benn feebar bu ko mën a dugg bu koy lor amut. Waaw, ndax tawat yi ñu wax yëpp tamit tawat bu bees amu ci, tawat yëpp fi yàgg, surtout yi ñu siiwal ci jamono ji nag ba jàpp ne feebar yu bees yi, déedéet. Même sax boo jëlee lu mel ni cancer, nga xam ne dañuy jàpp ñu bari na mëneesu koo faj, baatu mëneesu koo faj boobu jiitu na calendrier jant bi 3000 at presque, maanaam 2500. Ndax ki njëkk seetlu ci Égypte ne moo amoon feebar bi, docteur njëkk koo defal ordonnance, baatu mëneesu koo faj ci docteur boobu la jóge. Nekkul lu bees de, bu ngeen gëstu da ngeen ko gis. Ki njëkk a xool ci Égypte ba jàpp ne dafa amee feebaru cancer, docteur bi ko doon njëkk bindal ordonnance, nga xam ci liñ xam ci luñ solo ci histoire, gisaatuñ ko faneen. Boobaa léegi mën na mat na 2500 Isaa door a judd, yonent Yàlla Isaa. Kooku moo ko njëkk wax ne ko sa feebar bii daal amul garab.
Ci la baatu mëneesuta faj cancer jóge, waaye tubaab bi sosuñ, kenn sosu ko, ci lañ ko fekk. Baatu mëneesuta faj cancer ci la ko tubaab bi fekk, ci la ko ñëpp fekk. Docteur boobu te booba jamono foofu la xam-xamam toll, mu ne ko lii la dal, ma di ko gis daal mëneesu koo faj. Loolu mi nga amoon ci 2500 at njëkk yonte Yàlla Iisaa di judd. Waaye jëmmi doomu jàngoro cancer ëppal na fi millions at, jiitu na fi nit ñi, doomu aadama, ndax doomu aadama yàggut. Àdduna am na lu yàgg ay milliards at te doomu aadama amut. Jëmmi doomi jàngoro cancer jiitu na doomu aadama ci kaw suuf millions yi at, kon lu bees nekku fi. Nit dafa war a jàng, dem gëstu ji, te bañ a topp rek ay kayit yu bind jox la ko noonu rek, nga xam ne yow ci xalaati jàmbur ngay dox. Te li gën a dansé mooy di ne da ngay faj nit ñi wala da nga leen di sukkandiku ci xalaati ñoo xam ne dañuy commerce. Waaw, commerce ci lu jaar yoon lu baax la, ku mën a faj nit ñi mën a wér, boo dee fayee ku baax na, waaye nga teg ko ci dëgg te wax nit ñi liñ leen war a wax. Jàngoro daawu mardaakum bil ahsaabi, loolu lañ jàngale woon, na nit ñi faju ci gàncax yi. Dundu nit li ci gën mooy gàncax, li ko gën a mën a wéral mooy gàncax, li ko mën a faj mooy gàncax. Leneen lu dul loolu, gis nga dem na ba ci fibrom yi ak kyste yi sax gàncax a koy faj. Boo ko bëggee faj, manees na ko opéré, dañoo dem hôpital ñu opéré ko, mais day dellusi. Boo jëloon sa di wër kër yi ak di wër dëkk bi, laaj ñi masa amee fibrome wala kyste ñu opéré ko mu ñëwaat, doo xam nu mu toll. Waaye boo ko fajee gàncax, te faj ko gàncax lu yomb la. Yéen jigéen ñi, ku ci amee fibrome wala kyste bëgg koo faj mu wér, wutal xasum mbépp ak reeni digoor, bu ci ne nga jël ca benn xaaj, baxal ko ci 4 liitar bam ñor, nga di ko naan kaas subaak ngoon. Waaw, bu la neexee dem nga wut xasum sump ak xasum xoos, bu ne nga jël ca benn xaaj, la même chose, baxal ko ci 4 liitar bam ñor, nga di ko naan kaas subaak ngoon. Nga xool ba xam loolu dana wér wala du wér. Naturel. Waaw, ñi amee ndoxum siiti te bëgg mu wér, nañu wut xasum dànk, jël ci ñaari xas, baxal ko ci 2 litres lu tolloo 15 minutes, xent ko si di ko naan kaas suba ngoon te saxal ko. Ndoxum siiti moom day wér. Wala nga wut doomi dànk 10 doom, baxal ko ci litre, di ko naan kaas wit suba ngoon, maanaam siiti boobu mën naa wér. Wala nga wut xasum dànk ak xasum darkase ak xasum ngigis, bu nga jël ci benn, boole yépp togg ko ci 2 litre genn wàll, xent ko am sa di ko naan kaas suba ngoon. Siiti boobu boo ko toppee da koy def traitement ba mu wér. Waaw, am na benn gàncax bu ñuy tuddee siix, di ko boole kafe di ko naan, day rey bépp feebaru cancer bu ne ci yaram. Lu yam kaas suba kaas ngoon ak ku dugg yam. Ñam yi nga xam ne mën nañoo dimbali nit ba mën a wér ci feebaru cancer yi mooy ñam yi limoon. Abricot bi ci la bokk, mu samis bi, kaani xeeñ bi ci la bokk, naan kafe ci niñ ko jàngale woon ci la bokk, barxoox ci la bokk. Yii yëpp nit ki bu bëggee wér ci tawat bi moom lay jël def ko dund. Feebar nag bu la mën a dal, surtout ñi amee feebaru foie yi, wutal liba daakaanday weret lu tolloog kilo, wutal doomi saab-saab lu tolloog liibar, nga def ko sunguf. Boo xëyee baxal kaas ndox, def ci kuddu gu yam jël, bu seddee nga naan ndox mi suba ak ngoon. Te ngay naan buy kaas suba kaas ngoon. Feebaru foie mënu laa daane, mënu laa rey, wér rek la man. Waaye ci kaw nag feebar bu mën a doon nga bëgg mu wér, fokk nga bàyyi yii. Lépp luy naanu boisson teg ko ci suuf, surtout nag yi am suukar, surtout yi am gaz, teg ko ci suuf bu ko jël. Lépp luy xeetu sunguf meew bako, lépp luy xeetu diw bu ñu fabriqué bako, bako. Suukar dolli yi tamit nga wàññi ko. Lii boo ko defee feebar bi munta yéeg, wér dong la man. Kon feebar bu la dal, li gën a gaaw ci wér ko mooy nga changé maanaam nosiinu dund bi, système bi ngay dund. Lépp luy xeetu sunguf meew bako, lépp luy xeetu naanu boisson bu am suukar ak bu ko amut ak bu am gaz bu ko amul bako. Ba mu des naan yi nga xam ne naturel la, buy naturel, Daqaar naturel, dànq, dégg nga, maddi bi et cetera, lépp loo xam ne ba ci déem, yooyu ay naan naturel la. Waaye ci kaw nag doo ko suukar, bisaab xonq doo ko suukar, yooyu yëpp, waaw, di tax doo ko suukar, yooyu yëpp doo leen suukar. Waaye bépp naanu boisson dañ koy créer ne naturel, di ci def suukar mbaa muy am gaz, danga koy baax soo bëggee wér ci feebar. Lépp luy xeetu diw goo xam dañ koy jëndee ca marché ba di ko toggee, ba ko. Lépp looy togg nga toggee ko ndox, ndawal boo koy togg toggee ko ndox, baa nga saaf ko noonu. Lii lor ci ndawal lépp mooy diw diw ci sot, te ñëpp xam nañ ci lor ji nekk, waaye dañ ko nanguut a wax, dañ ko banoon rek. Xam nañ lii tax nit ñi wéradi, dañ koo bàyyi noonu. Xeet naan yi dugal ci dëkk bi yépp, nit ñi di ko naan, day wéradi loo, teewul ñu ba ko noonu. Kon ki am feebar bëgg a wér, yooye lay wattandiku, bu ko defee rek mën naa wér. Surtout ko amee feebaru foie yi wala feebaru xol yi, bàyyil naani gaz yëpp, bàyyil sunguf meew yëpp, diw fabrication yëpp ba ko. Lépp looy dund na nekk naturel, boo ko defee rek am jàmm. Ci ku bëgg a wér laa wax. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex, di ko sàkku ci yéen. Dama fàtte woon sax guwaatar yii, wutal xistul xindi bu xëyee jël ci digg xaaju ko dugg ndaw, def ci kaas, baxal na, sotti ci, bàyyi ko 30 minutes door naan te saxal ko. Guwaatar bi munta lor. Te ngay lekk yéet ak nenu, di jël nenu naturel yi, mooy ginaar dàq jàpp yi wala nenu kaay wala yu mel noonu. Ki bëgg a raxas baat, moo xam asma la wala ansim wala yu mel noonu, jàngal nañ ko ay yoon. Wutal xorom pole, boo xëyee yéyal benn doom ba mu mokk, nga téye ko ab diir, wanaasu ko, def ko suba, def ko bëccëg, def ko ngoon. Day raxas saaru asma yeeg asim yeeg tawati baat yi. Wala nga am jafe-jafe wax, wutal ab nen, nenu ginaaru dàq jàpp yi, nga di ko boole lem di ko jël. Wa ilaa nga wut ndox mu set, tàbbal ci nen bi, jël sa kurus, jàng ci subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar 100 yoon, nga naan. Bu fekkee dañ cee ragal la neen yeneen yu bokkut ak lu naturel. Boo amee jafe-jafe baat sa ragal ci laneen lu bokkut ak tawati simple yi, defal loolu nga gis ba xam. Te ngay lakk benn doomu laaj yoor yoor, bàyyi ko ba mu sedd, nga sàq mi nga wanaasu ko. Moom tamit day raxas saaru asma yeeg asim yeeg guwaatar yeeg tawati baat yi. Ki amee sëqët su yàgg su mënta deñ ci sëqët rek, na wut daaka libaas dakar di ko macc suba ngoon, wala mu def ko sunguf. Bu xëyee jël ci kuddu gu ndaw def ci kaas sot, baxal ci ndox, sotti, yëngal, bu seddee mu naan suba ngoon. Xeeti sëqët yi yëpp mën na koo dindi. Wala mu wut xasum kàdd, baxal ci lu yam mu bañ a foor, mu koy naan kaas suba ngoon. Amul benn feebaru sëqët bu mënta faj xasum kàdd. Waaw, xasum kàdd feebaru sëqët yëpp mën na koo faj ci kaw noonu. Beneen bi ci topp mooy ñi amee feebaru bopp yi metti yi, nañu togg naanaa di ko naan subaak ngoon, te ñu wut amande di ko yéey 7 doom bés bu set wala 12 doom te bañ koo weesu. Bopp bi metti boobu mën naa wér. Waaw, nii te wàññi na ko nag. Nit war nay calcul bët bu set li ñu jël ci suukar, li ñu jël ci xorom. Bu ko xasee limité rek mën naa wér. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiq, di ko sàkku ci yéen. Ba baneen yoon incha allah, ñu ñëw ci yeneen xeeti wéré bi, yeneen xeeti tawat, jàngale niñ koy fajoo. Ñu ngi ñaan suñu borom mu defal ñu jàmm te defal leen ko, te may ñu fekke magal bi tànd ak xéewal ak taranga ci barkeb Seexul Xadiim radiyallahu taala anhu.